Di yëngal li ñuy wax.
Lu xewati Ramdaan?
Yëngooti na.
Lu ko yëngal?
Ñaari sëtu si ñu lu soxo yi. Mu nekk Awa ak Ndeye Ndiaye.
Waaw, wax nga dëgg.
Ñoom ñaar ba waa léegi ba bàyyi man ma traité ko.
Waaw, dama traité cas bi, waaw, dama.
Ndeye Ndiaye bànn yaa yërëmal Awa, nga xam ne ci seenam nga ko fekk, ndax gogo mënul nekk fee di yëngal sii di yow nga bëgg a ñëw tas fii sama xarit loolu nomit.
Ne damaa tiit. Entrée Ndeye Ndiaye Banaya ak entrée Awa Banaya mi ngi meloon ni nu mu tudd ki waxoon day xar géej gi.
Kounkandé.
Kounkandé la ma nurool ak sëñ Daamu Sell bi nga xam ne temps yi moo téye bës bi. Comme ay kankurang ñaar ñii. Kenn xamul Awa lu mu sol lan la, kenn xamul Ndeye Ndiaye Banaya lu mu sol ñëw ci scène bi lan la, doo sax comprendre. Tellement man mystique la ma jox ci ñoom ñaar, seen accoutrement biñ sol. Non, je te dis la vérité, reetaanu ma de, je te jure, balaa barke mu xamee dama.